Mooy toujours damay moytuloo xale yu bari ñu trompé la. Trompé gi mooy nga juddu ci sa ñaari waajur, fekk leen ñuy jaamu Yàlla, di woor, di julli, di aj, ñu xëy déggal la ne la lislaam bii nga juddoo baaxul. Lu tax? Ne la lislaamu bidaa la, ñi ngay topp jaamu Yàlla, ay xëram la ñuy jaamu, maanaam ay niti xubóor la ñuy jaamu, seen sëriñ yi lañ rob ci bàmmeel yi di leen jaamu, dañu bokkaale suñu borom. Nga nangu loola, mu créer la tension sa digganteeg say waajur ci biir kër gi. Ngay dox di dox di dox ba ca fin nihayatul mata, fin ba sa waajur génn àddina, nga donn ko. Ndax xel mën na nangu loolu?
Doy na waar.
Mën nga reconnaître sa bàpp yéefar la ba pare, mu dee génn àddina, nga donn ko.
Nga ëlbatiku doon ko génn ci la
Te jullit du doonu yéefar.
Ci alal lépp nga doon ko ci.
Xam nga jullit moom du doonu yéefar. Nga nangu ne sa baay yéefar la, gannaaw bu la boo xamee ne meneen njàngale lañ la indi na la sa baay lim nekkoon baaxul, mu génn àddina, nga doon ko. Loolu laay moytuloo nit ñi ba ñu leen erreur la. Benn ñaareel ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax hadis bu wér dama ci.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki groupe Sakko Xam Sa Diine, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu jàmm, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñi ñun ak yéen saxal ñu ci yoonu njub te muy alquran ak sunna, topp ko te doyloo ko te yem ci. Mbokk yi, xam naa fan yi yëpp sax xaw nañu gëjee, waaye vidéo bi moom dama ne naa ko indi fii. Baat yi ma ci sànni it ma waxee ko ci groupe bi, muy Cheikh Tidiane Bitèye, nga xam ne boo ko doon jox taytal léegi da ngay wax ne mooy noonu sunna bi gën a rëy, te munu koo nëbbu, waaye nag waxtaanamam lépp la ci ëpp bari lépp ay fen yi kese la. Xam ngeen ne vidéo bii li ci nekk ay fen yi kese la. Na ma woon benn sunnit kuy woote woo sunna te xam te jàng ku ne moom way juram yéeféer la, loolu na ko wone, du ko mos a wone ba yowmal xiyaam. Beneen bi ci des mooy boo xoolee ki mu toogal muy borom noppi yu gudd yi, muy Cheikh Mbacke, ala kulli haal dafa am loo xam ne dafa paase, mooy wax lu la neex génn dem. Waaw, bu seen rajo yi sañ nañ ko, bu leen neexee toog waxtaan wax lu leen neex fen génn dem noonu, waaye incha allah Alaaji WhatsApp ak Adja Facebook ñoom ñu ngi fi. Ñun incha allah ñun itam luñ ci dégg li ciy dëgg danañ ko leeral, li ci nga xam ne du dëgg yi danañ leeral ne lii kii da doon fen. Mag mu dem ba sax bi jaaw nag ñu yaakaaree la diine nga toog ci sa rajo di fen rek, loolu moom jar na moytandiku ala kulli haal, rawatina boo xamee ni boo fenee xale yu ndaw ñooy génn na la li nga doon wax du dëgg. Mu ne day moytuloo ndaw ñi ñu bari, ñu ñi nga xam ne da lim ne di moytuloo mooy moytu leen ñu gëmloo leen ne sa baay nga judd ci sa diggante way jur sa ndey ak sa baay, fekk leen ñuy woor, fekk leen ñuy julli, fekk leen ñu dem Màkka kasa, comme ni mu ko waxee ci ponk islam. Ñoom nañu wax nit ñi dëgg, ñun amuñu ak ñoom problème ci ponk islam yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def. Déedéet, amuñu ak ñoom problème foofu de. Kenn du leen wax na leen li ngeen di julli, nu ngeen di jullee baaxut. Kanaa ña cay satlu nga xam ne dañuy ñëw soppi julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam yor loxo yi, ñooñu de duñ leen wax seen julli baaxut, waaye danañ leen wax ne julleewu leen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jullee. Beneen bi ci des mooy ñoom heure bu nekk du ñu ñimee laal mbir mi, heure bu nekk du ñu ñimee laal mbir mi. Bu ñu ñëwee dañuy fen rek. Xam nga bu fekkee bu moom kay bu bëggoon a laal mbir mi day wax ne waaw ñu nee nañu de ñun de dañuy julli, dañuy woor, dañuy aj màkk, dañuy def nangam ak nangam, lim comme ni mu ko limee nii, yooyu yëpp de baax na, waaye nag dañoo wax ne nag ñun dañuy am ay biddaa yu ñuy def. Mais la sak ñun li ñu leen di débattre mooy biddaa yeeg kaddu sirk yi nga xam ne ñu ngi ci seen téere wala ñoom ñu ci seen bopp ñoo koy wax. Ñun loolu lañ leen di battre, mais kenn battre wu leen ci julli ngeen, woor ngeen, subhanallah. Am na sufiyanke yoo xam ne ñoo dàqaa woor ay sunnit, ah bu dee julli noonu, loolu kenn débattre leen ci. Li ñu leen di débattre mooy biddaa yi ngeen ci boole ak sirkiyaat yi. Mais bu bis bu ñu la bëggee jabuluse du ñu tudd bidaa yi ñuy def de, xam nañ ne bidaa la, duñ ko tudd. Du ñu tudd sirkiyaat yi ñuy wax, xam nañ ko, duñu ko tudd. Lan la ñuy wax? Dañu naan waaw salafiste yi dañuy ñëw fekk la ngay julli, ngay woor, ngay nangam, ñu naan la yow sa diine ji baaxul.
Mais ku leen wax ne ñoom lii ñuy def su julli geeg woor googu baaxut, kanaa ku dul koo xamante ni nag pas-pasam dafa aaju ci pas-pas boo xamante ni dafa bokkaale. C'est que itam julli geeg woor gi yëpp bu pas-pas bi baaxut du baax. Loolu nañ ko xam. Nit ki mënul fas ne moom Yàlla la wala sëriñam Yàlla la, mu toog fële di julleeg woor, julli googu muy baax, déedéet, mënul nekk. Mënul nekk. Bu fekkee looloo tax muy wax ne dañu leen di yéeféerloo, en tout cas képp ku fas ne Yàlla nga wala sa sëriñ Yàlla nga, kooku moom yow yaa yéeféerloo sa bopp. Yàlla moom amul ndey, amul baay, du lekk, du naan, amul nawle. Ñeneen ñi ngi keneen ku fi wax ne Yàlla la nag da ngay lekk, da ngay naan. Ku ne sa sëriñ lekk Yàlla lay, sa sëriñ day lekk, day naan. Kon wax lu du dëgg la. Yes. Kon daal ala kulli haal nanu bàyyi di toog ci seen rajo yi di fen, nanuy wax dëgg nit ñi. Amul kenn ku taxaw ne papam yéeféer la, mu ne dañuy toog ne suñu papa yi yéeféer lañ ba pare buñ dee ñu donn leen. Moom dafa gën a jàng nit ñi, xamul ne nit ki bis waxtu woo gëmee ne yéeféer la, bu dee doo ko doon. Ah, fii amul benn sunnit wala salafiste boo xam ne da ngay say waajur julli lañu woon ba faatu te du yaa ngi leen di ñaanal guddee bëccëg. Gannaaw ñoom dañoo nekk ci suñu groupe yi, bët bu set ñu tàgg ñu ay sufiyanke, bët bu set ñu tàgg ñu ay sufiyanke, ñu naan leen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahumma ighfir lahu warhamhu. Dañoo dof. Est-ce que ñun am nañ hypocrite naa fekk gu yem ni bu ñu gëmoon ne ñoom ay yéeféer lañu, ñu tàgge leen ñu leen di ñaanal? Nañu laaj ñi nga xam ne dee nañ fi te ñu xam ne ñii ay yéeféer lañu. Groupe buñ ko dugal ñëpp ñu ci gën a bari dañuy jàpp seen njàmbur. Nañu laaj ñi faatu te gëm ne ñoom duñu julli duñu woor. Man amul kenn koo taxaw ci kaw suuf ne du julli du woor dee ma fekk ko ci groupe di ko ñaanal. Te pas-pas bi ma ci am mooy pas-pas alquran ak sunna. Ku dul julli doo woor ba dee ca kooku yéeféer nga. Ah, rawatina bu fekkee ne dañoo wax ne lan moo la tere julleeg woor, nga ne damaa jébbalu ci diw, te diw mi moom jébbalu, ku jébbalu ci moom julleeg woor wàcc na la, kooku yéeféer la bu ñuul kuk. Ah, nañu bàyyi caaxaan waay. Mag du toog ci teleem ak rajoom di fen rek, di fen rek, di fen rek, di fen rek. Te yow boo bëggee fen da ngay dajale ay fenkat yoo xam ne jànguñu dara. Ah, mais alhamdulilah léegi mag mu fi toog di fen itam xale yi toog wax la dëgg rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaat. Cheikh Abou Asia, maa ngi siyaar waa groupe Sakko Xam Sa Diine yëpp, di leen ñaanal sunu borom di ko sàkku si ñoom. Waaw, xam nga tey li ñuy wax gimin gu naaj ci moom du wax jàmm. Nit ki boo wanee sa bañal benn kuréel, maanaam bañ leen ba seen maanaam si sa émission yi nga koy wone, yaa ngi dégg, munoo def lu dul maanaam sosal leen. Waa ñun mooy li nga wax rek, kan la si ñun moo takfiir waajo, moo yéefarloo waajo, bal sax maanaam seen jàkk yi, jàkka tijaane ak murit yi, ñun maanaam tey ñu bëri si ñun dañ siy julle te suñuy waajur ñoo ñu siy jiite. Nit ki noo ko mën a takfiire ba pare wëlbati ko di julli si ginnaawam? Xam nga tey ñoom Sénégal lii ñuy wax dañuy jaxase ñoom ba léegi maanaam diina ji ak tamit doxalinu manhaju ahlu sunna moom lañ xamul. Wallahi xamuñu si dara, dañuy tëlli tëlli rek ba pare wane bañeel. Te xoolal, gis na émission yëpp ñuy def ay ndëgg sërëx la. Mooy am na benn mbokk bu koy wax nan leen wàcceel seen émission yooyu tey continuer suñu daawa, te ndax daawa bi mi ngi xoolal, mi ngi porter ay fruits, ñu ngi koy gis te mi ngi avancé incha allah. Ndax dëgg du mos a mën niroog neen, te nit ñi xam nañ, comprendre nañ bu baax. Nit ki lay woo di la wax Yàlla nee na ak yonante bi boo munta bokk ak sama maam nee na ak maanaam kuréel gi laay défendre, déedéet munta bokk. Yal na nu Yàlla sàmm te musal nu si genre nit ñi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Ahmad Tidiane, gaa yi seen maandute àggul ci ñuy xool li ñu baax le ñun ak li ñu bon le di ko séddale, di teg fii lee, jël lee teg fee, jël lee teg fee. Ñun kay ñoo am maandu teg di xool ñoom li ñu baax le ñu nangul leen ko, li ñu bon le nag moom ñu bàyyee leen ko. Ñun ñoo am maandute googu, ndax ñun duñu jël lépp képp, duñ jël, duñ bàyyi lépp lépp léppi nit itam, duñ jël sa lépp, duñ bàyyi sa lépp. Boo baaxle ñu ànd ak yow ci li nga baaxle, boo baaxlewul ñu bàyyi la ak la nga bonle. Ñun ñoo am maandute googu, ñun ñi jéem a askanoo ci ahlu sunna wal jamaa. Waaye ñoom amuñu maandute googu, amuñu dëggu googu. Wallahi Cheikh, wax ji yëpp loolu la.
Mooy ñun nañu continuer ne ci suñuy tafsir ak suñuy darse ki suñuy bayaan. Looloy suñu mbaax ñun. Loolu lañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy loo xam ne lu barkeel la, luy leeral yoon wi la. Waaye buñ leen toppee ci seen yii ñuy woo nii, dañ ñuy tardel, di ñu jaxase, di rey suñu temps, te fekk du ko jar, fekk am nañ leneen lu ñu gën a yitteel lu dul loolu. Gis nga ñàkk xam manhaju ahlu sunna, ñenn ci ñoom ñu ci bëri ci ñoom nag xamuñ ci dara, tax ndax seen xam-xam dafa demee côté, dafa jéng jëmee benn côté, jéemuñu xam leneen. Waaye am na ci ñoo xam ne xam nañ, waaye dañ ciy dëgg seen tànk, di jëfandikoo jikkoy yahut nga xam ne day xam ba pare teg ci tànkam. Rawatina ku mel ni kii nii Cheikh Tidiane bi tey yii, ba ma ko dalee déglu rajo, amul benn émission bu ma mës a rëcc jamono yamay déglu rajo, muy dale ko 2000 ba 2005, amul benn émission bu mu mës a rëcc. Moo xam débat la, moo xam émission bu muy defal boppam la. Mais toujours noonee la moom da koo nëbbut, nee na moom amu ci sax ngant, moom moo ko waxal boppam, amu ci ngant, moom amu ci ngant. Kon kii moom, ni ko Cheikh Ahmad Tidiane waxee rek, suñ doon xool kan mooy numéro 1 ci noonu mbokk yi fii ci Sénégal, man moom laa koy jox. Waaw, xaw ma keneen nag, waaye man moom laa koy jox. Man dafa am lu ci Sidi Lamine mës a seede, te fan yi gis naa vidéo buy seede lu mel noonu. Mooy Sidi dafa mës a wax ni yéen a ngi wax rek di coow, waaye Ahmad Lo moom mu ngi liggéey. Loolu moom da koo mës a seede moom ci boppam, te fan yii gis naa vidéo buy seede lu mel noonu. Kon nañ continuer ci loolu. Loolooy yoon wi de, wallahi leneen du yoon wi, loolu rek mooy yoon wi. Affaire yi du na xumb de, na dem ci télé yeeg, na dem ci rajo yi, ñëpp di dégg, ñëpp di gis, du foofa. Affaire yi ca njàng ma la.
Aywa Cheikh Ibrahima, te loo si xamul, wallahi gis na réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yooyu Yàlla dina ko tàggatal mun pour maanaam tey ñu mën see jàllale suñu xibaar. Te moom mi bépp vidéo bu mu def, maanaam di si jëmale ko si waa axlu sunna wal jamaa, mën nañ ko tontu mu yegg si moom te duñu jaar si maanaam plateau. Te gis na dafa am tamit beneen méthode bu ko dal, mooy ni mu doon organiser maanaam ay débat, ay émission, mbokk yi maanaam di leen si bundu xatal, di leen si bañ a invité wala di leen si lii. Léegi mbokk yi maanaam tey dematul si plateau te daaw mi ngi jàll, yaa ngi dégg. Te maanaam nombre de maanaam ñi ko doon seet si mbokk yooyu perte na leen. Te réseaux sociaux yi moo ngi fi, Yàlla mi ngi def ñu daal. Kon alhamdulilah, moom bu dee moom kase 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 kase, wallahi alhamdulilah, ndax naa la daaw baa ngi jàll si réseau do fu foo xalaatul maanaam tey maanaam ñu dégg la, maanaam mi ngi lii. Ndax tey WhatsApp yeeg internet, Facebook yeeg Instagram bi, maanaam fu ne la ñuy jëm si àdduna bi. Te loolu moo ëpp couverture que maanaam benn seen télévision, yaa ngi dégg. Kon maanaam loolu maanaam suñu njiglaay la, topp ko maanaam si réseaux sociaux di jàngale. Ku wax loo xam ne du noonu si lii bi, ñu radd ko si biir maanaam réseaux sociaux yi, incha allah.
Cheikh, man de loolu laay ñaan mbokk yi, mooy ñu bàyyi ko plateau, nekk ci seeni njàngale, di ko tasaare ci réseaux sociaux yi. Gis nga télé boobu, daanaka ñi koy seetaan sax bëriwul. Moom mën nga toog lu yàgg sax doo fàttaliku sax turu télé bi. Moom jëmmam ci boppam mën naa toog lu yàgg loo xam ne man ay mbiram sax dama koy fàtte. Xanaa fan yii bi mu jékki-jékkee génne vidéo bi de, man di woo mbokk yi ci débat, man ci laa fàttaliku waat ay mbiram ma ay, waaye man fàtte woon naa ko sax. Kon da ngay gis ni mbokk yi daal ñu gën a concentré wu ci njàngale, njàng meeg njàngale mi daal, loolu moo ëpp solo daal. Te loolu ñu ngi koy tasaare ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi ciy jot, ñi ci war a jot. Waaw, kon kay lu ñuy dem di wuti fële di jaxasewaat xeli nit ñi, ñoom ñu ciy amaale occasion pour mën a siiwal seeni mbir. Nañ leen bàyyi seen mbir, toog jàng jàngale. Waaw, bàyyi leen ak téere bi nag, ñu nekk ci di falang-falangi, bu yàggee ñu dem toogaat. Yàgg nañ ko fee def, gënoon na fee tàng foofu, demoon nañ fi ba tëkk fi docteur lu ne, ay kilifa di ko fi tëkkun lu ne, lu ne jéem nañ ko. Fu mujj dinañoo toogaat, ñenn ñi dee nañ bu yàgg, ñeneen continuer ne fi. Waaye nañ leen seetaan ak seeni mbir, nañ ne ci téere bi di falang-falangi, bu yàggee ñu dem toogaat, tëddiwaat, nelawaat. Waaw,
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh Touré, waaw, li nga ci wax rek de moo ci am. Kii de ab saay-saay bu bon la, wallahi góor gi góor gu bon la, ko saay-saay la, koo xamante ne dafa noonoo sunna ba nga xamante ne dafa fes, daf koo fesal moom. Kii nit ku bon la. Moo tax man daal li may ñaan mbokki sunnit yi, plateau bi nañ ko bax, plateau mi boobu muy def ci seen télé boobee, sunnit bu mu fa woo ci débat ma ngal la sunni ñi buñ fa dem. Kii bu ko benn ahlu sunna wuy ci wooteem bi. Waaw, kii ab saay-saay bu rëy la. Waaw, yal na ko Yàlla toroxal. Ku jóg di xeex sunna moom, yal na la Yàlla toroxal ak koo mën a doon.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk sàkku xam si diine, ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, di vraiment jaajëfal bu baax mbokk di Cheikh Tidiane Touré. Dégg naa, maa ngi déglu audio yi di ko rafetlu wax dëgg Yàlla, ndaxte li nga wax xam-xam la, macha Allah. Di nuyu mbokk yëpp. Waa li jiitu mooy waa ji toog bi tey bi Cheikh Tidiane bi tey bi ragalul Yàlla, dañ ko war ragalloo sañu borom subhanahu wa taala, ndaxte ay sosi neen. Xam nga li gën a ñaaw, nga dem ba toll si yenn âge, Yàlla ma Yàlla baal, ngay souvent ngay nar, dafa ñaaw quoi. En fait kan la dégg moom muy takfir, c'est-à-dire di takfir ay baayam ak nangam ak nangam ak nangam. Subhanallah, loolu amul abadan, amul. Xam nga ñeme Yàlla weesul, c'est-à-dire weesul di nar quoi, surtout di wax loo xam waxu diine ngay nar. Dëgg bi mooy en fait que ne la réalité moom mooy que ne ñoom nañuy jaamoo Yàlla, souvent dañ siy boole ay bidaa, loolu lañ leen wax en fait, loolu mooy coow li, dañ siy boole ay bidaa. Mooy lan tey ay màggal ak ay gàmmu ak ay nangam nangam yi ñuy créé loo xamante ne amul benn relation ak islam, bidaa bu fës la. Loolu mooy coow li. Ak seen déjà seen wird yi ñuy def nga xamante ne tey teguñu ko si benn am benn, amul benn dalil. Loolu mooy coow li. Waaw, ak seen téere yi jàng am si beneen croyance, gëm ne tey su ma jàngee téere bi moo gën 6000 fois kaamil bi mu wàcce ak nangam nangam. Loolu mooy coow li. Waaw, ak seen sëriñ yi waatee tey, loolu mooy coow li. Yaa ngi dégg, ak seen bàmmeel li ñu dem di ziar, di fa ñaan, di ñaan ki tëdd wala di fa ñaan seen soxla, loolu mooy coow li. Parce que ki dem ba bàmmeel nga ñaan fa, nga ñaan ki tëdd, yaa ngi bokkaale. Waaye soo fa demee pour uniquement ñaan sa soxla, am yaakaar dina nangu, dañ la ne kooku bidaa la. Loolu moom mooy coow li, leen du coow li lu dul loolu. Waaw, kon nañuy wax si ali kalaj bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa ñii de dama jàpp ne liggéeyal Iblis moo leen tax a jóg, mooy Seex bi tey mi, Seex Tijaan bi tey mi ak ngóor soosu ñu naan ko Seex Mbàkke Awa Balla. Ñoom liggéeyal Iblis moo leen tax a jóg. Ndax su fekkee ne nit ki da nga wax ne da nga yow dëgg la ñor, da nga bëgg a taxawu islam, ba pare romb fi ay jullit dem xoo ay christian naan leen kaay leen ñu xeex jullit ñi, xoo ay siyan ñuy saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay sahabaam, naan leen kaay leen ñu xeex suñuy mbokki jullit. Nga xam ne ñii liggéeyal Iblis ci lañ nekk, muy ñaar ñii toog nii, Cheikh Tidiane bi tey ak Cheikh Mbacke Awa Balla. Ñoom ñaar ñooñu dañ leen di tudd mu leer, ndax ñoom te ñi ñuy waxat xam nañ leen. Xam nga li mu wax lépp li ko wundu mooy gis ay ndaw yoo xam ne dañuy jóg topp alquran ak sunna, nga xam ne dañoo ñëw xaj na fekkoon seeni waajur nekk ci ay tarixa, ñu ne ñoom duñ jàpp tarixa, dañuy jaar ci alquran ak sunna rek, waaye duñ topp benn tarixa nag. Ñu ne ñoom ñu ne déedéet, loolu ku ko def kon da ngaa jàppee sa baay ak sa yaay xéeféer. Waaw, loolu moom xam nga buñ ko waxee wóor na ñëpp ne ay fen la, muy Seex Tidiane bi tey mii di ko wax ay fen la. Ndax li lay xamal ne ay fen la, ay kàcc la, mooy na ko wala lii su fekkee ne moom lii su fekkee ne dëgg la, dafa war a walaabal ci ay sëriñam. Moom sëriñ bi nga xam ne moom ci tariixa boobu la nekk, sëriñ boobu dafa isi tariixa muy Seex Tijaan. Ndax Seex Tijaan baayam ak yaayam dañoo nekkoon ci tariixa Tijaan? Déedéet, baayam ak yaayam nekkuñ woon ci tariixa Tijaan. Comme que ku nekk ci loo xam ne dafa wuuteeg li sa baay nekkoon, kon yow da nga jàpp ne sa baay xéeféer la. Kon moom na wax ne kon moom sëriñam Seexu Tijaan ko, kon baayam ak yaayam ay xéeféer lañ. Ñaata sëriñ yi fi nekk, naka lañ toll, kan ak kan ñoo ci nekkoon ci li seen baay nekk, kan ak kan la?
Ñi ci gën a bëri biñ ñëwee, ku ci nekk da ngaa sa baay ci leneen la ci am na ci loo ko fekkoon, nga ne ko fa ñukk dem nekk ci leneen. Su fekkee loolu lim tekki mooy wax ne sa baay xéeféer la, kon Cheikh Tidiane bi tey mii kon moom war naa xoolaat ay maamam ñoom tamit. Est-ce que ay maamam ñëpp Tijaan lañ? Déedéet, ndax tariixa Tijaan bam sosoo ak léegi yàggut ba ëpp. Moom Cheikh Tidiane bi tey mii ay maamam ña jiitu woon, ña fi nekkoon jiitu tariixa Tijaan, kon ñooñu na jàpp ne ay xéeféer lañ. Est-ce que baayam sax moom Tijaan la woon wala maamam Tijaan la woon? Ah, mbir yi da ngay ñoom dañuy toog si plateau di fen a fen a fen ba yeew seen bopp ci biir. Li yëpp li ko waral mooy taxaw rek na alquran ak sunna, nekk noonu alquran ak sunna rek, nekk noonu alquran ak sunna rek. Waaw, di bëgg a nekk nit ñoo xam ne dañuy mbuboo dina di liggéeyal iblis. Loolu mooy sindiix. Loolu mooy sindiix. Sindiix mooy koo xam ne day ñëw ci biir mbir mi ne bokk naa ci, sol mbubb mi, waaye nag yàq mbir mi moo ko tax a jóg. Waaw, dafay xaw a uuteeg nafiq. Nafiq moom maanaam bànneexu bakkanam lay bëgg a topp. Su demee ci ñële wan leen ne ca laa bokk, bu ñëwee ci ñi wan leen ne ci yéen laa bokk. Ngir lan? Ngir bu ñëwee ci fii na xaajoom faju, bu demee fële na xaajoom faju. Sindiix nag moom day ñëw dugg fii, sol mbubb mi, nekk fi, maanaam nekk ne ci laa bokk, waaye lenn rek ko tax a jóg nag mooy fexe ba num màbbalee mbir mi. Jikko yooyu nag moo nekk ci ñaar ñii. Wallaahu almustaan.